Ñu gërëm ñëpp, sant leen, gërëm El Hadji Modou Diouf ak Cheikhouna Kane, di nuyu Abdoulaye Diallo, ñu ngi koy ziar ak Abdou Tob ak Fallou ci régie bi. Dellusiwaat nañ ci seen émission Focus ni nga ko defee àllarba june ci seen chaîne La Solution TV. Omar Bun Khattab gi nekk ci kaddu gi. Ñu am gan nag, Serigne Modou Astou Mbacké wala Asta Mbacké, ñu ne la ko gars yi di wooyee. Waaye ba jëmm ji moom ñëpp xàmmee nañ ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, ñu am mbégte nag tey jii dalal ko heure bu actualité bi tollee fi mu toll. Dañ ci soxla analyse am. Parce que li ñuy wax ci wàllu média, angle de traitement, mais moom dafa am ay angle boppam yoo xam ne day gis-gis yoo xam ne da koy am ci actualité. Te aussi ku pekk actualité la. Parce que nag média bi moom, képp ku ñeme amal nga leen njariñ. Man mi ci yàgg xam naa ko.
Alhamdulilah.
Mooy am na loolu indi. Di la nuyu bu baax, sëñ Modou Asta Mbacké.
Jërëjëf.
Doon observateur, doon chroniqueur, analyste, nu leen neex ñu wooyee ko. Waaye daal moom sëriñ bi, ñëpp nangul nañ ko ko. Mooy sëriñ Modou Asta Mbacké, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Omar bun Xataab, maa ngi lay siyaare bu baax. Di la nuyu, di nuyu waa Solution TV gépp. Di nuyu Alaaji Sandiogou Mbengue, di nuyu Serigne Souhaïbou, sa technicien Mouhamadou Diouf, suñu Seexuna Kan ak sa waay jooju nu mu tuddati?
Kii Ablaye Diallo ko Abdou Top.
Abdou Top, di nuyu itam Ba Assane, Ba Assane Messa da borom waxtaanu neex wi.
Assane bu ko nuyu day yàq sama émission.
Waaw, man nuyu ko rek, Assane moo may reeloo ba jant sama. Di nuyu itam ñu toog Solution TV biir réew mi ak bitim réew. Ak fu ñu mën a nekk. Di fas yéene itam incha Allah tontu ci laaj rek comme ni ñu ko xalaatee, comme ni nga ko waxee. Vraiment yéen journalistes yi yéen jàpp ci liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, parce que itam mbir boo bëggee wax tey ki ngay waxal li nga bëgg mu wax ko laaju la ko. Waaye laa sax ma lay wutal ay limites. Xam nga amoon na avant pouvoir bi ñëw ngay am yenn journalistes yooyu dajal comme ça ñu naan waxal li, bul wax lii.
Déedéet.
Waaw, xam nga daaw leen yéen nag amu leen loolu vraiment. Macha Allah, loolu daal ngeen wax daal yéen journalistes yi lañ koy delloo rek, jërë ngeen jëf. Lépp yéen la.
Mi ngi noonu, sëñ Modou. Sëñ Modou, actualité bi tey jii li ci bees mooy Maïmouna Ndour Faye, Babacar Fall, ñu woo leen mbiri Madiambal Diagne ginnaaw ba mu demee bitim réew ñu dóor ko mandat d'arrêt. Tey jii yegsiwul ci réew mi, ñëw di dox ak dem ak dikk, waaye ay kàddoom ñu ngi koy fesal. Ginnaaw Maïmouna nag gis na ni yoon ak takk der lañ ca def, mais ñu xëy Babacar Fall ci RFM moom lañ doon bañal Maïmouna yëpp, moom mu xëy def ko ba tax ñu am lanteeg yoon. Ban jàngat ngay def ci situation Madiambal Diagne ak kaaw Madiambal Diagne ak presse bi?
Waaw, man kaaw Maïmouna Ndour, comme bi nga njëkk ci say question, man ci laa jëkk dugg. Xam nga ñun du ñu door dikk au pouvoir. Boo seetloo relation Maïmouna Ndour Faye wala ci jamono boobu, homme d'affaires bi mu seqaloon signal boobu, defe naa amoon nañ ay problèmes yoo xam ne ñëpp foogoon nañ ne du mat 2 mois, 3 mois, 4 mois te ñàkkul signal am boobu. Mu nekkoon ci moment yu difficile, yu critique, yu jafe. Léegi nag man li ma jaaxal ja problème boobu, li tax mu xëy xëy sedd guyu ba kenn waxatul lu ca jëm, man affaire boobu jaaxal na ma. Mais dafa am lu ma gën a jaaxal ci loolu. Mooy dama suivre président de la République def benn discours à la nation wala mu def benn interview may journaliste yi. Ma gis ca aussi Maïmouna Ndour Faye. Ma gis benn comportement bu am ci diggante président bi ak journaliste bi, boo xam ne dafa mel daal relation amitié. Ci seen discours moo ci xaw a sentir relation amitié.
Maanaam jéggi na journaliste ak président, mais dafa mel ne maanaam ni mu ko ñeme woon ak ni mu ko.
Waaw, dafa mel daal moom bi mu dikkee sax en tant que journaliste, mel na ne toog na place am, yem na place am, respecté na itam en tant que président de la République. Waaye day mel ni président bi moo ko provoqué ci kama doonoon ci yow ba tey kooku laa doon ci yow. Mu mel ni dafa am benn saaru calme bu mu amoon mu deñ. Léegi loolu boo dee avancé day mel ni bi loolu weesoo ci jamono boobu ci la am benn soulagement ci dëkk bi, moom Maïmouna Ndour Faye nekkaat ci activité am normale. Ba pare itam ñeme opposition bi lool, di leen woo ak di leen dalal ak di leen jox temps d'antenne ñuy wax seen soxla. Te loolu lépp bu ngeen seetee xawoon na ko limité. Yegg na sax ba wax docteur Khadim Bamba Diagne. Du xam nga ko.
Waaw.
Ni ko suñu diggante ak premier ministre dox ci, ñun journalistes yi. Suñu diggante ak moom dox ci. Ñun xuloo wu ñu xeexuñu, jàmm la ñuy wër. Interview na ko wax ko loolu, te loolu wax na ko ay ñu bari ñu fa dem. Nga xam ne kooku jàmm loolu, jàmm jooju nag dafa mel ni da ko amee feneen fu bokkut ak primature. Loolu laa yaakaar. Léegi nag man loolu rassurant boobu mu am, xam nga man dama wuuteeg mu bari ci ay xalaatin. Maa man guddi yii may wax ba démb bu seetaan naa patriote yi. Ñuy partagé benn image bu El Malick Ndiaye ànd ak Sonko ak Diomaye. Waaye man dama am problème boo xam ne man am naa ko pare te Yàlla ma ko nattoon, su ma sañoon sax du ma ko am.
Su ma sañoon maam ma riirandoo gu jóg, nit ñi riirandoo doon di riirandoo ci mbir. Wax dëgg man ma riirandoo ak ñoom. Waaye man loolu laa mënta am. Jaa tàggat naa ci sama bopp ba tàyyi. Waaye man loolu laa mënta am. Maanaam saa yu riirandoo jotee ma riirandoo. Saa yu riirandoo jotee man damay toog bañ a fexe ba du ma bokk ci riirandoo bi. Arab bi dane: kullu ahlil xasri xumrun wa ana minhum fatruk tafasilal jumal. Dana nit ñépp ay dof lañ. Dana man sax ci dof yi laa bokk. Daana saa yu nit ñi riiree jóg, yow demal riir ànd ak ñoom. Parce que boo ko deful neen ab dof lañ day jàppe. Man nag léegi loolu dama ci nekk exception. Gis naa dem ay vidéo ak image. Gis nga vidéo yi ak image yi, ñu joxante loxo nuyonte, loolu c'est pas importance. Ay taswiraat yi nga xam ne moo nekk ci réseau yi amul importance. Xam nga la am importance? Maanaam résultat bi ci allié bi ci aliénance bi dem seen diggante. Man résultat ci côté sincérité lañ soxla. Boobu lañ soxla, pas jàppoo lëngoo. Bu ñu jàppante woon kaf ree na ñun ñëpp benn lañ. Après ñu résultat bi la ñuy xool. Résultat bi nag dañuy gis ne tout le temps darul dëppoo la ñuy gis ci image yi. Résultat bi mooy xoolal état ni mu toll, ku ko xam, comme li nga wax nii léegi.
Waaw.
État ni mu toll ak ku ko xam ak li ko Yàlla jox ci information. Information bi wax ne man mi nga xam ne awma information, man xam naa ne suba ci waxtu sàngam Madiambal Diagne dina wax 7TV, man xamoon naa loolu. Adduna bépp it xamoon na ne suba ci waxtu sàngam Madiambal Diagne dina wax ci 7TV.
Parce que def na affiche.
Te parce que def na affiche. Tasaare affiche bi. Ba pare yëgal ko état, kooku day mel ne bu ko état toppee sax daf koy bëgg a tooñ, ndax yëgal ne ko maa ngi bëgg a def nangam. Léegi le fait que yëgal na état nag maa ngi bëgg a def nangam, état toog di xaar ba mu def koo bare. État toog di ko xaar ba mu def li mu bëgg a def ba pare. Kon kooku bu ko état toppee toppin wi da nga koy xeeb ci état. Ndax mbir bu fekkee ne am na ñu gis na yow mënoo ci dara, mën nañ comprendre. Waaye mbir mi nga mën a faj fajoo ko itam, te mu wóor ne faj ko mooy loolu waa santaane, nga bàyyi bu mu am ba pare.
Mais ñu jóge ci Babacar kii Madiambal ak Ak sawa kii soxna si Maymuna.
Waaw. Babacar. Waaw.
Mais tàbbi ci Babacar Fall kee moom tàmbali na mais eggalul, mais moom kii teg na ba mu egg ñu doog a ñëw di ko wër.
Waaw. Waaw, looloo garaaw Looloo garaaw, Omar, ndax li tax mu garaaw mooy lan moo tax ñu toog di seetaan ba kee sax commencé diffuser, ñu door a arrêté imam émission bi ci arrestation boo xam ne du dafa professionnel ci état ak ni muy doxee. Mooy ñëw ci locaux yu dugg arrêté émission bi, coupé signalé. Waaye état dafa dem tëri, état dafa tëri nelaw. Ñu ngi ko seqal muy opposition, ñoom nelawuñ, ñoom dañoo continuer ne ñoom liñ bëgg muy suñu objectif, muy Madiambal Diagne wax ak sénégalais neex na xarit dina am. État tëddi nelaw biddanti, ñoom nelawuñ bay biddanti ñoom. Fexe nañ ba interview Madiambal Diagne 36 minutes. Madiambal Diagne wax ba ca mujj gën a ci tënk. Lii rek mooy la ma waxoon ci Maïmouna Ndour Faye. Kon état moom lam doon tere Maïmouna Ndour Faye ne ko du fi jàll. Di bañ sénégalais bi xam ko, di bañ nit xam ko te waru koo xam. Nit ñi xam nañ ko wala xamuñu ko.
Bu dee message bu Madiambal moom jàll na.
Voilà, jeex na. Léegi nag message
Léegi nag li mu wax dëgg na wala du dëgg ak yooyu yëpp moom.
Message bi jàll na. Léegi nag message bi jàll moom moo warul woon a jàll.
Waaw, parce que yëgal leen ni Madiambal dina jàll.
Waaw, yëgal ne Madiambal dina jàll. Ñu jóg jàmmaarloo ba effectivement malgré jàllut, mais jàllut ba ñu defe na bañ dem ba defe na jàllut, ñu dikk daal di toogaat te di nelaw, ñoom ñu daal di jaaraat ci beneen yoon jàll.
Mooy li ma wax sànq rek avant ñuy dugg, bëgguma sax di wax dara suuf di ko waxaat ci kaw, mais ñu def une note, maanaam après bay peut-être ma jàpp kii may mun a rëcc na, mais un état administration la, mais def benn note bind ni interdire nañ ku mu ci doon, maanaam boo xasee ba def nga li ko war a def en tant que état nga jël ses devants.
Mais loolu dafa am lu ko gën a garaaw, parce que Madiambal daf leen déroublé ñaari yoon. Daf leen déroublé ci aéroport bi, ñu ne ko doo tukki, mu jaar ne tukki. Mu déroublé leen ci information, ñu ne ko doo ko waxee ci set yi, mu jaar ne wax ko RFM. Léegi nag déroublé boobu noonu tout le temps Madiambal di déroublé, man dama gis ne sàgganu état dafa am ba mu jéggi dayo. État nag li nga wax léegi, saa yoo xamee ne teg nga say loi, teg say matukaay, teg say lépp, yenn yi war naa mën a ñàkk, war naa mën a bañ a am. Te gis nga RFM, man tout le temps ak TFM damay condamner à tout moment état du Sénégal, ndax benn média la boo xam ne man sama xalaat laa lay wax de, dafa amatul. Man damaa jàpp ne dañ ko war a tuuti bàyyi muy émettre fii ci Sénégal. Damaa jàpp mu waratul am, parce que dañu jaaroon ci ay manifestation yoo xam ne dafa am ñu dee ñu baree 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 bare, am ñu ci rey, am ñu ci tëj, am ñu ci génn, am ñu ci amee ay wéradi, am ñu ci amee ak laago. Ba tey jii seen mbir kenn xamul fan la tàmb, kenn xamul seen bu dina mujj fenn am déet, Yàlla rek xam. Dégg nga, waaye loolu lépp bi mu paree ñoom la ñu a bàyyi, ñu daal di jaaraat ci geneen wet ga di defaat même chose ca lañ doon def. Day mel na ñoom léegi benn problème la ñu am, muy problème mu Pastef ak ñi ci Pastef yi. Tout le temps ñooñu rek ñooy seen attaque, ñooñu rek ci la ñuy jox jëm, ñooñu rek la ñuy contrecarrer, ñooñu nangam ak nangam. Loolu lan moo tey ñoom bi ñu dikkee au pouvoir ñu jaamaarloog télé boobu? Président Sonko ñe man ku ma xeex ma xeex la. Dégg nga. Aussi itam ñoom déclaré nañ boycott et cetera et cetera. Boycott boobu bépp yow en tant que état, man gis naa ne RFM ñoom émettre wuñ ci ni ko loi santaane. Émettre wuñ ci li nga xam ne nii mooy Bu ñu ko émettre, ñu mën leen accepté nañu fii ñuy émettre di jaarale seen information fu jaadu la ak information yi ñuy traité, traitement bu jaadu la. Le fait que loolu lépp amul nag, lu ñuy xaar ci télé boobu?
Xam na xamoo man suñu état bi, man ak yow daa am fu ñu bokk gis-gis. Keroog ci mbiri Saa Wolof moom laa leen waxoon, ñu ne non, Saa Wolof waru wax ci seen sàngam ak maanaam ñoom fi ñu war a dóor duñ fa dóor.
Déedéet.
Alors que CNRA compétence am du réseaux sociaux, compétence am rajo la ak télévision.
Waaw.
Ñu bàyyi fa comme li nga wax ni yëpp, dem toppi mbiri Saa Wolof.
Dem
Moo comme li ma doon wax ci mbiri Pape Malick, dama ko mos a wax benn waaye ma ne ko Pape Malick de wax lu na weng, ñu ba ko fa topp yaayu Mame Ndiaye Savon. Dafa mel dañuy divertir maanaam.
Divertir.
Waaw.
Waaw,
li ñu war a def defuñu ko. Ba lan nag, sëñ Modou Asta, moo indi situation bi ak yebel gi jëm ci état? Parce que tey jii yaa ngi wax ci 7TV, ñi ngi wax ci Futurs Médias, mais tey jii boo demoon tey ci télé bu mel ni Sen TV, boo xam ne moom ligne éditoriale am contre Sonko la.
Waaw, loolu moom mën nañ ko accepter d'une part.
Boo xëyee 7 heures ba 9 heures contre Sonko, boo ñëwee ngoon gi contre Sonko, guddi gi contre Sonko, dañ ciy xëy yendu ci fanaan ci. Ab leader politique moom ko nangul jël responsabilité am dem politique di utiliser média pour propagande politique. État kon ne bàyyi loolu, yàcc googu état yi yàcc di seetaan lu mel nii, gëm naa ne Macky Sall du ko seetaan bu fi nekkoon.
Non, jëm.
Lan moo indi situation bi bu la muy yóbbu fii?
Loo indi situation bi rek mooy du Macky Sall, du Sonko, du Diomaye. Jëmmi état. État rek laa wax moo wër a nangu lu mel nii. Xam nga Macky Sall d'une part am na ci application yu mu daan appliqué. Ñun ñi nga xam ne ñun d'accord ñu woon ak moom, daanañ ko critiquer, mais du tee danañ xam ne lii jëfi état du jëfi Macky Sall. Mooy jëmmi Sen TV, xam nga tëjoon nañ ko fi. Biñ ko fi tëjee, amul benn bis bu waa TFM, bu waa Sen TV génn réclamer droit yoo xam ne daf ni Macky Sall la wala Amadou Ba wala nangam ak nangam. Inspecteur impôt domaine yi la woon. Ñoom ñoo tëj lu woon télé bi, mais du Macky Sall mosu faa xëy pour tëj télé bi. Mosu faa xëy pour tëj télé bi. Léegi inspecteur impôt domaine yooyu, ñoom dañ koo jox redressement fiscal. Ñu gis nañ fayul, ah, ñu daal di koy teg ay daan pour mu fay ko. Ba loolu moo waral seen télé bi ci jamono boobee émettre doxatul. Loolu mooy état. Mooy parfois Macky Sall mën naa bëgg dara ne lii bëgguma mu am, mais parfois état def ko. Nga tuumaal ko ne moom la. Léeg-léegi mbir itam mën na koo bëgg te du ko mën a def, far keneen def ko, mu ne bëggoon kat bëgguma ko woon a def, waaye ku ma ko defal ma jël. Mooy la mbay beex doon wax naan man waxuma ko, waaye ku ma ko waxal ma jël. Mooy jëmee na bi ñu ko tëjalee Sen TV booba, ñu ko tëj ay inspecteur impôt domaine lañ. Ñi ngi may dégg, xam nañ li may wax. Ñoom malgré lañ ko tëjee dëgg la, yoon la, waaye politique raxoon na ci. Dañ ko tëjee dëgg la, yoon la, waaye politique raxoon na ci. Mooy dem nañ ba bëgg tuñ telem émettre, ñu xool xam ne bëgg tuñ telem émettre, ñu ne ñoom nañ fexe jël teg tëj ko, tëj boo xam ne ci droit day loyal, day loyal. Léegi nag jaar na ci foofu ba tëj ko nag. Après loolu Macky Sall tëj lu ko, mais bëggoon na tëj gi ndax tëj gi arrangé woon na ko. Le fait que ñii nekk nañ fi, waaye muy Sen TV continuer ñoom ci benn ligne éditoriale boo xam ne xam nañu dëpp wut ak yoon, parce que télé daa bokk ci boo koy tijji. Maanaam nga respecté mboolem norme yoo xam ne dañ ne yii mooy loi yi ñu tënk. Maanaam télévision bu bëgg a émettre cim réew, nga jaar ci jaar nii. Ñoom nag bu ñu bëggee féetewoo ci benn côté tout le temps, lu baax ci nguur, lu baax ci état, lu favorable ci nguur, lu favorable ci état, ñu jël ko sànni na le. Lépp loo xam ne lii bu ñu ko waxee mu doon loo xam ne du favorable ci état, du baax ci état, lépp ñu jël ko teg ci seen plateau. Yow boo dikkee, même boo melee ni man sax ne jàngu xamoo li xew, am nga droit toog ci seen plateau di wax ba jant soo. Dégg nga, parfois nga gis kuñ teg ci plateau bu ñu ne nitu daara la. Tey wallahi wax naa ne asim wax naa ko fii ci seen plateau yi. Nitu daara ci tere yi ñi ciy wax ñu néew lañ. Xam nga français day làkk waxaame moom du fenn. Du fenn. Mooy saa yoo xam ne jàngu ko, boo ko dee làkk wala nga bëgg koo wax, automatiquement ñi ko jàng ñoom dañu xam ne jànguloo ko. Dégg nga? Mais daara da ngay jël ayat bi da nga koy jël maîtrise ko ci sa xel. Ne Alxuraan nee na doo jàng sax aaya bi, mais wolof ko koy wax pare. Te yow boo ko waxoon wolof, ñi jàng xam nañ ne yow lii jàngoo ko. Ñu jël ay nit, maa ngi gis seen plateau yi, ñu ne ñii ay dongo daara lañ, te waxuñ dëgg, jege wu ñoo wax dëgg. Ku ci jàng ci daara amul. Waaw, waxuñ dëgg, jege wu ñoo wax dëgg. Kenn ku ci jàng ci daara amul. Loolu nag, Omar, man dama gis ne nii mu demee nii, état daal, yebel gi li ko waral ci seenu doxin la.
Mooy état moo faible.
Jëmmi état moo faible. État nag ci doxee na jëmmi état ci jëmmam faible, mais kilifa yi doxal yor état ñoo faible, ndax état bi fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall di lijjanti mbir yi ba ñëpp xam ne mbir yi mi ngi koy lijjanti. État boobu ba tey moom lañ jox ñi lu ci manqué amut, joxuñ leen bopp ak tànk ak làmmiñ daal di rocci ab loxo, déedéet, lépp lañ leen boole joxaat. Mais nag fi application yi nekk mooy, voilà, ci seen biir la, ci seen biir ñoom ñoo am problème.
Léegi ban problème? Parce que bu portable mën nga ko récupérer ci ban problème? Problème bi mooy le cas Pape Malick Ndour moom mujj ma jàmbal Tey wax nga ni dribblé na leen ñaari yoon, njëkk leen dribblé, génn, dribblé waat leen, ñëw def communication am génn ci.
Waaw.
Ñu gis le cas Pape Malick Ndour, wax ji mu wax ba nguur gi faloo ba léegi nit waxagul wax du ëpp wax jooju.
Déedéet.
Parce que ñun ci wax lañuy liggéey. Bari na ñun fi jàpp, Bara Gadiaga waxul loolu, Abdou Nguer waxul loolu, Lamine Dar waxul loolu.
Déedéet.
Mais pourtant Pape Malick woo nañ ko waat bàyyi mu dem, woowaat ko bàyyi mu dem. Lii tamit ñëw xew. Ban situation mu indi lu mel nii? Parce que da nga ne du état moo fi am, mais problème bi sax du ñooñu, mais lan moo xew réellement?
Problème bi Sonko ak Jomaay la. Loolay problème bi li nit ñi bañ a wax. Sonko ak Jomaay la.
Comment?
Voilà. Xawma di nga egg ci question boobu wala loo ci egg. Muy question meeting bi ñu waaj def ak yu mel noonu.
Waaw, dinaa ci yegg, mais nañ ñëw ci Sonko ak Diomaye.
Da nga ci yegg. Ñu ñëw ci waa Sonko ak Jomaay.
Waaw.
Ma dama gis ne Sonko ak Jomaay seeni xalaat li muy wute daa bari ci doxalin wi ne état bi doxe. Waaw. Te loolu boo jëlee discours Abdourahmane Diouf di nga sentir, di nga comprendre loolu bu baax. Xam nga tax ngay comprendre? Mooy jëmmi Abdourahmane Diouf li mu wax ne maanaam ñun dañoo war a jéggalante, dañoo war a baalante. Réew mi kër gu dugg problème nangam ak nangam am na fa. Fene wax boobu mu wax, kuy waxal Yàlla ci mim réew xam nga ne président Diomaye wax na ko. Président Diomaye moo ko wax, Abdourahmane Diouf ñëw répété ko. Kon da ngay wax ne naar bu ndaw bi lu mu wax rek ca gàdd ga la ko déggee. Naar bu ndaw lu mu wax ci gàdd ga la ko déggee. Mooy Diomaye moom moo nangu loolu, moom moo bëgg loolu, moo tànn loolu, te loolu daf koo gënal. Mooy mu bàyyi ancien pouvoir bi ñu nekk ci li leen neex te du mujj fenn.
Kon tey jël la responsable Diomaye la
Ah, Diomaye la, man loolu laa gëm. Diomaye mooy le premier responsable ci problème yi yëpp di am, yii yëpp mooma.
ci situation yi ñuy dund yëpp.
Te loolu Sonko wax na ko. Sonko ne dëkk problème mu kilifa la am.
Waaw, réew mi amul autorité.
Loolu la wax.
Boo demee ba mënatoo mënatoo doxal, joxama doxal.
Waaw, léegi nag waaw, léegi problème autorité Omar Gueye, li tax man ma wax ma gëm wax boobu, xam nga Sonko du fen.
Waaw, moom mën nga ni li mu wax tàng naag dëgër na mais.
Sonko mën na du fen de. Tàng naag daa jëm nii rek, daa nii, daa nale, et cetera. Lu ne man nga wax ba pare li mu wax yow d'accord ci ak moom. Wax dëgg Yàlla, waaye nag booy waxal Yàlla te Yàlla rek tax, war ngaa xam ne kii wax ma li muy wax boo xaran xolam fekk ko ca moom. Li muy wax su waxee ba daanal adduna bépp na d'accorduñ ci moom, ba demee ci kanam borom moom du ko layoo. Xam nga tax du ko layoo? Mooy li mu wax moom mi koy wax moom gëm na ko. Te loolu mooy première wax ci la nit di wax mooy mu gëm ko. Par exemple mooy na ma Yàlla loolu, na ma Yàlla baal, maanaam faiblesse bi état faible, kan mooy chef d'état?
Diomaye.
Léegi en tant que chef d'état, ku xam suñu état africain yi ni ñu ko dëggee ak état souverain yi, mooy ñoom lu ñu bëgg tey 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 10 heures 10 balaa 10 heures 11 li ñu bëgg danañ ko am. Lu ñu bëgg tey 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 20 heures 2 balaa 20 heures 4 danañ ko am. Lu ñu bëgg tey 4 heures 2 balaa 4 heures 3 danañ ko am. Parce que décret lépp dañ leen koo décréter teg ko ci seen loxo. Su fekkee Madiambal Diagne dafa génn ci bëgg génn muy dribble bi ma lay wax, bëgg a wax ñëw waxaat, mais mën na fay annoncé dara jàllale ko. Yaa ngi dégg?
Ñu xëy Babacar Fall.
Ñu xëy Babacar Fall jàllale ko wax ko.
Waaw,
Ngay lim di lim, ñu xëy comme ni nga Pape Malick Ndour dugg génnaat wax lu gën a garaaw.
ñu wax. Waaw,
Léegi jëmi Làmmiñu Daaru wax di fayu ay nit ñu xasoon Sonko, ñu ne ko kaay ne ko népp te tudd turu kenn, ñu ne ko ràpp ci prison bi tëj.
waaw, te tuddul turu kenn. Waaw.
Ngay lim di lim di lim, boo doon lim fi ngay fanaan. Man damaa gëm ne premier problème bi ki ko teg ci taabal ji ñu koy dund, kooku Diomaye, président de la République Bassirou Diomaye Faye la. Man loolu laa gëm. Dama gëm ne dafa amul taxawaay bi mu war a am. Mais lii tax bu taxawee ay tànkam dëgër am na ko muy état. Mais taxawaay bi amul. Taxawaay bi nag calcul politique laa ko teg man. Loolu laa ko teg, calcul politique.
Politique ci nan?
Voilà. Xam nga nit ci soxoriyaat, maam sentiment yu ko Yàlla binde, tey day xëy suba teel bëgg maafe ba bu lekkut maafe dana ko wëri fu ne. Bu subaa mu xëy ñu tegal ko maafe, mu ne lii daay bañ a gis. Loolooy nit. Nit day xëy tey ne man par exemple téléphone marque sangam laa soxla, gis naa ko seen télé, mën naa ko wax ngeen seen partenaire la yaakaar naa. Téléphone Samsung man moom rek laa bëgg. Mu yor Samsung di ko utiliser ba benn bés mu daal di xëy par exemple mu ne Samsung A nangam laa soxla, mu bëgg ko lool ba mu teg ko nelaw, mu xëy am ko. Balaa jant so mu daal di bëggaat beneen bu ko supérieur. Yonent bi ni doomu aadama ak bëggam dafa àgg ci su ko Yàlla joxoon waa di yey ni yaa di fi shop ñaari xur ci wurus la talabtul aaxar, bu amoon ñaari xuri wurus na mu bëggam ñetteel. Laa yem loo battunu bani aadama illa turaab, ne doomu aadama biiram dara du ko fees lu dul suuf kese. Moo man damaa gëm ne Diomaye bi mu doonee en tant que président de la République dafa lire situation politique sénégalaise bi, loolu jox Pastef daf ko arrangé tout. Man loolu laa gëm. Parce que maanaam mooy Pastef bu defee mboolem promesse yi Sonko borom jo tegoon ci kanam sénégalais yi, dégg nga, loolu moom ba tey moom du tax a mën a nekk suñ candidat.
Maanaam.
Suñ candidat Sonko la, waaw, du ko mën a ne, dégg nga. Moom moo tax ma gëm ne moo tax promesse yi ñu ko mu koy sàggane, mu koy sàggane. Ma jàpp ne itam Opposition bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk mooy sarxul yamin wa sarxul simal, maanaam foo dem loolu am, maanaam gauche ak droite. Le fait que droite bi moom mënatu ko utiliser, parce que droite ak keneen la.
Pastef la, waaw.
Waaw kay, léegi gauche bi moom gis na ne maanaam seen patron dem na ci, jàpp na ne mënatu la ñëw, mu seet sa pour toog place am. Toog place am, boo ko seetloo, boo tegoon tey jii opposition bi, 10 nit ñoo teg, juróom-ñeent ñëpp a ngi tàgg Diomaye. Xaw ma xam nga loolu am déet.
Waaw.
Loolu moom yéen ñëpp a ko constaté.
Ah, man kay def naa sa chronique ba gars yi di ko tasaare.
Ba gaa yi di ko tasaare, très bien. 10 nit yoo teg, juróom-ñeent ñaa ngi koy tàgg. Mooy mi ngi liggéey liggéey bu intelligent boo xam ne xaw ma ku lay xel la yow le président de la République, waaye kooku ku am xel la. Ma lay conseillé ci lu gàtt ne la ko conscient bis boo ko dee déglu, objectif boo am da nga ko atteindre yow. Waaw, ku am xel la lay conseillé, ku bari xam-xam moo lay conseillé, parce que gis nga un an et demi bi lim ko liggéeyal ci wutal ko ay électeurs ak i soppe, boo koy lim fi ngay fanaan. Li may wax nii nag, Pastef wala militants yi wala sympathisants yi, suñ dee 100, li may wax ni Omar Gueye, 95% yi duñ ci d'accord. Pour mu leer. Li tax nag duñ ci d'accord mooy mbir mi ni ma ko waxee ni lañ ko constaté. Yaa ngi dégg? Mais nag dañoo bëggul mu am.
Mais bëgguñu ko gëm.
Dañ ko bëggut. Très bien, waaw, boobu laa soxla. Li ma koy wax, maanaam li may wax nii lañ ko constaté, mais bëgguñu ko gëm. Léegi nag xam na ne saraxu yamin bi, ndeyjoor bi Sonko ko téye, léegi simal bi Macky ko téye woon, te Macky mi ko téye woon la mu ko doon doyee mooy jëfandikoo ci pour ñaari mandat, am na ko, dem na, mën naa jéem a seere fii pour mën koo téye.
Maanaam 54% yi.
Waaw.
Sonko la.
Yëfi waaw.
Mais dafa am benn 46% boo xam ne nekkul ci loxo kenn.
6% boo xam ne moom daf ko soxla, Nekkul ci loxo kenn.
Te day xaar rek ku ko ñëw récupérer. Parce que Sonko dafa am benn nattu.
Waaw.
Maanaam ñi ko bëgg moom dañ koy bëgg. Waaye ñi ko bañ moom fas yéene wun ànd ak moom ci àddina.
Loolu laa, waaw kay.
Ñooñ nag da ngay dem jëli leen.
Tey très macha allah li nga wax.
Mais est-ce que mun ñu ci jàngat ni Sonko ak Diomaye tam mun ñu teg plan pour que Diomaye dem jëlee li ko lële?
Waaw.
Sonko lu mu mënta am ci loxo ndeyjoor bi, Diomaye dem jël ko ci loxo càmmoñ bi.
Déedéet. Déedéet. Non, déedéet. Sonko moom
Parce que boo gisee seen ànd bi démb ak ñin jiitlee ñëpp tàcc ko ah ak reeju neex ji.
léegi waaw.
Day mel ne waa gars yi réeréwun de moo sëñ Modou. Mel ne gars yi nii dañuy nelawal rek.
Waaw, xam nga, waaw, xam nga. Waaw, xam nga sëñ bi. Yonent bi Yàlla da ko lu am solo. Dafa ne parfois nga dox ba yem ci loolu naqari loo xam ne du la neex. Waaye fas fa xanhum waqul salaamun fa sawfa ta'lamun. Ne ko gis nga saa yu mbir amee kaw gi na rafet. Na rafet. Réaction yu agressif yi yoo xam ne ku ci yoonam nekkul di ko xam ak a bokk, wala ku amutam xel di xalaat, di ku xam ne amutam xel di xalaat man koo xam saamu xalaat. Nee na yooyu bu ko def, loolu du xikma. Wala tumaari safihan fii muhawaratin wala xaliman li kay tan jo min achalli. Borom xam bi daane bul am benn discussion ak yenn action yoo xam ne boo ko defee rek ñàkk ñu ñàkk xel ñëpp comprendre.
Waaw, moom la tubaab naan partie visible de l'iceberg. Nee na iceberg dafa rafet. Boo xoolee nii ngay foog lépp rafet, mais la ca ginnaaw musiba la.
Waaw. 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 Musiba la mooy. Wala tumaari mooy bayit ma la wax léegi. Nee na nit ki parfois su la ko Yàlla nattoo it, nee na bu doon koo xam ne fakun ka ànd ak fu mu doon ko xam ne na wegu la joxu la jër, nee na fakun ka ànd ak lam tusma walam yuxale. Noonu ñu def noonu daje ca centre conférence international Abdou Diouf ba. Lëngoo dende waxtaan dem toog ci benn place. Loolu ko mel ni man yeeyu ko. Man xam nga lu may yey. Action yi ñuy def di ko tirer mu normal. Parce que jëf ji mooy Sonko li mu wax.
Maanaam jëf ji.
Xam nga wax na ko ñu dégg ko. Muy dafa am problème ak Diomaye, waxu ko. Wax na loolu ñu dégg ko ñun ñëpp.
Ouais.
Kon léegi yow wax na ne problème am na. Dégg nga, te amul fu mu toogaate na la problème bi saafarawu na. Amul fu mu ko waxaatee.
Ma dog la, dafa am benn kilifa bu mu wax lu neex, baat boobu dama ko jàpp.
Mais kon waaw.
Mu ne Sonko ak Diomaye ñaar ñi ànd lan, mais dañoo wute. Mu ne Sonko dafa dëgg ba lu ko metti wala lu mu gëm da koy wax ñëpp dégg. Amul li muy nëbb dara Sénégalais yi.
Amul lu muy nëbb, waaw.
Bu neexee da koy wax, bu naqaree da koy wax.
Très bien.
Mu ne kee nag lu mu nar du ko wax.
Waaw. Waaw, loolu di bokk na ci nite.
Mu ne kee kenn xamul li ne ci bopp bi.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale na ma. Man xam naa la ne ci boppam moom. Man Yàlla dimbale na ma. Man xam na, xam nga lu tax ma xam ko. Mooy opposition bi daal am nañ jàmm. Te it lu ñëpp sentir la.
Waaw, loolu moom lu ñëpp sentir. Parce que man li ma gis nii ci réew mi, parce que dama koy wax sama benn waay mu sëñ Modou, lu tax nga neex waxtaanal?
Waaw. Waaw.
Dama ne ko man munoo yor état.
Waaw.
Dem rek maa ngi koy wax ni administration téewoo ci dara, lu leen neex la ñuy def.
Waaw. Waaw. Kan Diomaye?
Man ko justice bi téewoo ci dara.
Non, Sonko moo ko téye, mais Diomaye tee na ko.
Man ko Man ko presse bi téewoo ci dara. Man ko nga bëgg ni yor nga nguur.
Non, Omar tee na ko de. Président de la République bu teewut presse, teewut nguur. Presse bi sax neexut a tee. Xam nga ndax presse neexut a tee? Mooy journaliste yi da ci am dañoo am ay principe. Boo tegoon ne milliard mënu leen a tee te yilifoo leen, fayoo leen itam. Mais justice ku koy fay? Diomaye koy fay. Diomaye mooy fay justice. Diomaye mooy fay ñi nga lim ne ñëpp.
Xam nga li problème bi? Maanaam jëmmi en tant que pour mu servir leen ñoom. Pour mu servir Diomaye dafa yor benn justice boo xam ne, yor benn nguur boo xam ne dafa am nu mu xalaatee, ay xalaatam la bëgg ñu ko koy serviral. Te ñi nga xalaat ñi ngi servir ay xalaatam.
Moom daf leen bëgg a séduire.
Ci ni mu xalaatee.
Waaw.
Xam nga li ma bëgg wax mooy jëmmi Diomaye tey bu doon suba la présidentielle, man sama analyse li ma jox day bokk. Loolu la sama analyse jox.
Pour yow jëmmi état Diomaye téye na ko.
Waaw, téye na ko, téye na ko.
Ci ni mu ko bëggee.
Ni téye na ko ci ni mu ko soxlaa.
Kon ni muy doxee gars yi naan doxul ak yëpp, moom ne moom arrangé na ko.
Mi ngi doxal de, dara rëccu ko. Amul dara lu may loolu. Président loolu dafa mën a ne président xanaa xam ne yow boo ko faloon ku am xelam manqué sax dara mënu koo rëcc. Président mooy yow bala ngaa ndékki, bala ngaa añ, bala ngaa reer, lu war ah ca la nga war a def lu ci ne am na ku ñuy fay ngir loolu te mu nekk ca professionnel mu war a ñëw wax la li mu la war a wax.
Nga ni kon bu ñu eggoon 2029.
Maanaam dama ne la waxuma la 2029 kay, 2025, 2026 laa la wax. Su présidentielle amoon day bokk. Te bu bokkoon présidentielle 2026 yi, bu ñu nee démuloon élection yi, ku ko mën a gagné itam dana fi bàyyi benn score bu baax ci pour moom. Lu leer naa la wax. Score bi fi bàyyi nag na nga xam ne su boobaa dana jël ci APR lu bari parce que ñoom ñëpp daanaka gërëm nañ ko. Dana jël ci PDS lu bari parce que ñoom ñëpp gërëm nañ ko. Dana jël ci ñii ñu baree bari. Gis nga Abdourahmane Diouf en tant que allié, waxam boobu gars yi dañ koy sàggane, mais li tax mu dul sàggane mooy Abdourahmane Diouf daf na ñun dañoo war a baalante. Moom waxe Diomaye boobu maanaam en tant que président de la République, xam-xam bi ko Yàlla jox. Moom mu taxaw di wax loo xam ne man mi nga xam ne jànguma, xaw ma dara sax, man boo wax ba daaneel man xam naa li ngay wax nii. Da ngay rafetal rek di wax, waaye ñun comprendre nañ li nga bëgg a wax. Nee na kër goo dem coow dafa am foofu. Président, la nga wax sa surga boobu reprendre ko Abdourahmane Diouf. Loolu wax la boo xam ne ku mel ne man mënu ko jàpp. Xam lu tax mënu ma ko jàpp? Mooy ñun ñu yoroon état bi, ñu ko yoroon deux mooy Macky Sall ak waa këram. Ñoom amu ci kenn ku dëkk ci kër yi. Amu ci. Amu ci kenn ku dëkk ci kër yi. Lañ doon def amu ci koo xam ne da ngay yeewu ci kër sa kër baay wala sa kër ndey dafa yeewu ak militant Pastef, amul ci ñoom. Ñoom ñëpp jënd nañ ay kër Almadi dëkk fa ñoo ak seen doom ak seen soxna kese. Kër yooyu amul problème. Ñoom ñu doon def li ñuy def di rey nit ñi ak di leen jàpp ko tëj. Bu ñu ñibbee seen kër seen doom la ci fekk ak seen soxna. Te ñoom ñoo te loolu ñoom amuñu problème ak ñooñu. Bu dee ñun suñuy kër ñun noonu ñun problème boobu mënu fa am ndax ñun ña fa ne bokk ci APR reyuñ kenn te ñu kenn. Ñun mënuñoo xuloo, mënuñoo wax, mënuñoo reyante. Ña fa nekk bokk ci Pastef da bokk ak waa APR benn kër problème amu fa. Kon ñan ngay wax ña doon def loo xam ne aw defaan aw defeen la bu defuwut, ñibbuñ banlieue, ñibbuñ Fatick, ñibbuñ Fouta, ñibbuñ Casamance. Dakar la ñuy dem ci quartier résidentiel yi. Te ñoo seen soxna ak seen dooma fa dëkk. Kon problème bi ngay wax fan la ne? Yëguñu ko, xamuñu ko. Beneen problème bi mooy yow boo ne maanaam jëmmi nañ baalante jéggalante. Yow Abdourahmane Diouf, yow fan nga bokk? Ci ñan nga bokk ci ñaari kuréel yooyu?
Non, moom koy wax na fi mu féete.
Déedéet, par exemple daf ne faaw ñu baalante, faaw ñu jéggalante. Benn moom daa bokk ci ñi doon tooñ wala daa bokk ci ñeñ tooñam, ci yan kuréel la bokk? Xam nga yéen daan def bu problème amee kenn ko ne dañ laa yow ci yow gan wan nga féete. Boobaa mu door a xam buy àtte yow nan la lay àtte. Mooy jëmee Abdourahmane Diouf moom fan la bokk? Par exemple daa bokk ci ñiñ tooñoon 2021 ba 2024.
Wala ñu tooñe.
Waaw, wala daa bokk ñi doon tooñe, ci ñan la ci bokk? Su bokkoo ci ñi doon tooñe day reconnaître na moom moo tooñe, kon nañ ko jéggal. Su bokkee ci ñi doon tooñe itam moom day consulter ñi mu àndaloon ñu tooñ leen ndax ñooñu jéggal nañ wala jéggal. Te ñaari kuréel yi gis naa ne moom bokk ci benn.
Léegi tànk da nga ma analyser Sonko. Diomaye, Sonko, Diomaye, Sonko lan mooy taxawaayam ci lii nag moom?
Sonko taxawaayam ci problème bi mooy mënu ci dara. Dañuy gis mi xew lépp mënu ci dara. Yow Sonko xam ngeen ko nag, Sonko doomu yàmbar. Du ko ragal, du ko ñàkk aw fit, du ko ñàkk kóllëre itam. Sonko tey jii maanaam faay yu bari. Yu bari tax na rek ñun ñëpp jàpp na dafa wuti ay homme de confiance am. Teg leen ci ay ministère ngir bëgg ñu jàppale ko ci yenn problème yi. Dégg nga mu indi Maître Bamba Cissé malgré que mi ngi def ay action, waaye Maître Bamba Cissé ba da du teel a yëg. Damaa jàpp ne Maître Bamba Cissé état ko war a yëgal te état yëgalu ko. Da du teel a yëg. Da du teel a yëg mooy Madiambal Diagne génn ba dem yoonam mu door a yëg ne génn te ba tey jii Maître Bamba Cissé waxu la benn itinéraire boo xam ne ca la Madiambal jaar ba dem France.
Waaw, mais boog est-ce que mënul am ngànt ci ni rek da doon doog a toog?
Xam nga jëmmi état doo war a toog ak ki toog ak ki toog barki démb ñooyam diggante bi nga xam ne maanaam am nañ sax problème mu am nañ problème mu falaguñ laa la wax da nga xam ne maanaam dañoo def ni décret bi dañoo dàq nañ diw. Yaa ngi dégg, ñoo dàq nañ diw, diw lañ fi teg. Ki jël otoom wuti ministère ba, ki jël otoom wuti ministère ba, ci diggante boobu ñu def passation de service. Su problème amee jëmmi équipe yi seere sécurité publique bi. Ñooñu ñoom duñ def passation de service ñoom.
Ñoom ña nga fa.
Ñoom ña nga fa.
Maanaam l'administration moom elle est permanente.
Waaw, très bien. Man moom dégguma tubaab, waaye loolu laa bëgg a wax.
Moom maanaam Gars yi ñooy maanaam kii nu mu tudd, les hommes passent, les institutions demeurent, maanaam nit ñi ñooy toxu rek. Mais la fa war a ne moom ma nga fa.
Waaw, mais la ngànk mbir mi tuxuwut, ma nga fa. Léegi la fa war a nekk nag tuxuwut, ma nga fa. Kon wurul mën a génn, waaye génn na pare mu dur koo yëg. Lii itam démb yëg nga ko, ma yëg ko, ñëpp yëg ko. Te teewut ñoom lañ bëggoon a def def nañ ko. Mbir yi daal noo ngeen ma baal. Li ngeen war a taxawee taxawewu leen ko, li ngeen war a def defu leen ko.
Lan moo sooxeel mbir mi nag?
Li sooxeel mbir mi mooy Sonko ak Jomaay ñoo bokk ci xalaat. Sonko daa jàpp ne maanaam nit mënu laa bañ démb di la xasaka wax ab safaan ba tey mu bëgg laa tagg. Jomaay jàpp ne nit ki la doon xasaka soo xam safaan démb tey bu la taggee war naa mën a ne dañoo war a waxtaan juboo. Kenn ku ne loolu nga wax. Sonko dana d'accorduma ci accepté ñi fi nekkoon démb di def lu leen neex tey. Jomaay ne moom loolu gisewu ko noonu, moom ni mu ko gisee mooy war nañu mën a waxtaan juboo.
Mais loolu ba kañ?
Loolu ba kañ mooy loolu Jomaay mooy Jomaay li mu bëgg mooy am. Li Jomaay bëgg mooy moom moo nekk nii di am.
Parce que mooy le dernier, moo yor kàddu gi, le dernier mot.
Parce que moo yor kàddu gi, moo yor kàddu gi. Sonko ab surgaam la rek, ab surgaam képp la. Surga boo xam ne Jomaay neen amul benn pouvoir, Jomaay neen amoo. Loolu boo ko Jomaay di wax na mu ko waxee ak man ni ma ko déggee ak ni ko nit ñi déggee dafa différent. Président de la République, premier ministre bu leen wax amul benn pouvoir, maanaam li mu bëgg da ko bëgg fàttali ne ko desal di doon simple premier ministre, xam ne kilifa nga am muy président de la République. Loolu la ko bëgg a wax. Benn lañ ñoo ànd lopp 20 at, yëguma tinuma man moo des. Ñoo tuddoonte ay doom, yëguma tinuma man moo des. Ñoo seq ba Sonko wóolu ko nu wóolu ko noo xam ne bu ko wóoloo junni man wóoluwuma benn, ndax jox na kom réew te man yëguma tinuma. Waaye sama xalaat yii nag maa ko moom, sañ naa koo xalaat di ko wax. Waaw, sañ naa ko xalaat di ko wax. Mooy man Sonko ak Jomaay bokkunu xalaat. Jomaay dafa gis ne Pastef moom perte na ko, parce que dangay seet Pastef ku def benn erreur lu ndaw doo Jomaay sanctionné la. Xoolal ndaw si doon wax ne maanaam jëmmi parti bi Salimata Dieng, parti bi nañu fàttali ko ñi ci nekkoon démb naam ak nangam, ñu ne ko tipp dagg sànni wàcc.
Salimata Dia.
Barke alxuraan, man loolu wóor na ma Sonko yëgu ko, wóor na ma péng, wóor na ma ne Sonko yëgu loolu.
Ah, Sonko démocrate la.
Démocrate la, mais loolu Sonko da ko ñemee tere kenn. Sonko barki dem la am lu ko naqari Jomaay mu génn wax ko, kii am lu ko naqari ci parti bi mu génn wax ko, loolu Sonko du ko bañ.
Ah, te Abdourahmane mi nekk ci nguur gi doon ministre wax fuuf la kooku wax.
Sonko du koo xam ne day wax lii def lii. Lii seen xam nga luy seen différence, xam nga luy seen différence,
Abdourahmane ba tey ji sa bal tàkkul sagar xeeñul. Dégg naa sax samedi day génn moom ak waa partem di wax.
waaw, xam nga luy seen différence mooy jëmmi Pastef dafa liggéey di servir ku dul Ousmane Sonko. Loolu la ñu wan ñoom, ci loolu la ñuy dox. Moo tax Jomaay bon ba ma la man sëñ Modou su ma toogee fii ne la Jomaay actuellement Pastef gëmatu ko, su ma la waxee loolu lu naqaree gëm lay doon, lu naqaree gëm lay doon.
Maanaam gëmatul Pastef.
Déedéet, parce que Pastef mënatu koo servir. Li mu bëgg Pastef servir kooku mooy deuxième mandat, te servir loolu laa yaakaar man. Moom mooy la may loolu laa xalaat. Loolu la bëgg, te loolu Pastef moom parewul pour loolu. Wala ba mu paree pour man dina ma jaaxal.
Non, parewuñ ci.
Daa parewul pour loolu.
Ba fi ñu toll bañ fi ñu toll.
Léegi nag Abdourahmane Diouf moom nee na pare na pour gunge Jomaay ci mboolem ba jamono bu muy jaaxal moom. Wax na ko.
Dem ba wax ni sax war nañ ibbi yaatal ba am sax une grande coalition présidentielle boo xam ne daal ñi bëgg a nekk ci bunt bi di fëgg sax da leen war a dugal pour ñu renforcer Diomaye, dooleel ko.
Waaw. Cay Omar Gueye, wallaahi foofu lañ jëm nag, danañ ko ubbi ci fan yi ñu jëm. Te am na lu wax loo xam ne maanaam moom mooy yokku wax ji ci wax ji ñu bari bàyyiwuñ ko xel.
Am na soxna si sax, soxna si nekkoon ak Macky, damay bañ tudd turam sax.
Déedéet, waxal.
Ñi ciy dox la bokk di.
Waaw, léegi loolu mooy dëgg. Gis nga Jomaay dafa soxla benn parti bi, parti bii moom mënu ko am pour falu. Ihda taifatayn annaha lakum wa tawaddu anna xayra saati sawkati la Alxuraan di wax. Yonent bi dafa am benn xaswatu Badrin di génn di doxe, génn di wër waa Xuraysh. Waaye lam leen waxoon mooy Abu Sufyaan dafa yor ay alal jógee Syrie jëm Màkka, nañ ko kar nangu ko ndax dañoo génne suñuy kër, te ba ñuy génn dañ ne yéen seen capital dara du dem. Comme ñoom ñoo ko def seen alal la ngi doon romb, bu ñu ko jëlee lew noonu. Ñoom ñëpp jóg daanaka yoruñ ay fas, yoruñ gànnaay yu doy, ngir jàpp nañ ne cere ju ñuy jël ak diw ak tàndarma ak xaalis ak yooyu ak i mbàjj yu mel noonu jërul jar ay gànnaay. Ñu dem ba ci yoon wala yonent bi xabaar na leneen Abu Sufyaan moom rëcc na, te waa Xuraysh ñi ngi nii ñoom xeex lañ bëgg, yéen lu ngeen xalaat.
Sëñ Modou Asta.
Léegi nag ci biir loolu ñoom Yàlla di leen yedd danañ yéen a ngi nii barki dem ngeen fi jaar di wër cere ak diw ak tàndarma yu ci aju, ñu xëy ne leen ay jaasi ngeen xala dajal ngeen di ragal. Mooy jëmmi ihda taifayni annaha lakum wa tawaddu anna xayra saati shawkati ji nga waxoon Omar, mooy ñaari kuréel la fi ne, kuréel la Pastef arrangé tul Jomaay. Te gis naa yaay Fatima Mbeng moo communicant yéen ak ñoom Njaay Tuuba, yéen a ngi def erreur.
Yéen a ngi def erreur, yéen communicant yooyu ne da ngeen am problème ak Sonko ak Pastef. Amu leen problème ak Pastef de, ak Sonko. Yéen a ngi def très grande erreur. Amu leen problème ak Pastef, jotewut ak yéen dara. Defu leen dara, Sonko defu leen dara. Yéen da ngeen xam ne système moo ne ci ginnaaw seeni mbir. Bu ngeen defee erreur dañ leen di emprisonné, loolu bay boo ngeen gëm ko. Ku ci def erreur dañ lay tëj. Saa ba ngeen xam ko. La ko def, la ko waral nag mooy atteindre nañ objectif bi, mooy yéen ñi daan jàppale Sonko ci communication bi ngeen toog. Te loolu xaw nañ ci yóbbaale Sonko tuuti mu def ci benn, mu def par exemple gis nga wax. Omar Gueye, saa yu baree ci sa bopp dafa lay mujj indil problème. Sonko li nit ñi naan daa bari wax, daa mujj sentir ne moom daa mujj sentir loolu, moom jàpp na daa bari wax. Moo tax mu naan waaw gis ngeen ba ma faloo ba tey nekkuma di wax, maa ngi sama liggéey, lu may wax loolu concerne gouvernement yi doon. Bëgg wane ne moom bëriwul ay wax, nga xam ne moom loolu lay bëgg a wane. Sonko waxal luy sa xalaat.
Waaw.
Ndax ñun ñi ànd ak yow, ñun loo wax Loo wax d'accord nañ ci.
Loolu lañ ko bëggee. Loolu lañ ko bëggee sax.
Loo wax d'accord nañ ci. Yow su ku lay wax da ngaa bari wax mooy àndut ak yow.
Moom wax jee ko maanaam
yow soo xëyoon war a dem sa bureau sax toog di wax ñun bëgg nañ.
Bàyyi ma tooñ tuuti Cheikh Bara, daa am ko musa woon na man doo wax Cheikh Bara mu noppi, man ko Cheikh Bara wax jee ko fi téye.
Jeex na. Waaw, bu noppee war de amul menn métier mu dul wax de.
Man ko wax jee ko fi téye.
Ak pajam moom muy faj.
Waaw.
Dégg nga, dafa indaale nañ ko tuuti problème mooy.
Des fois ñi lay noppiloo bëgg la fayee tax.
Bëgg laa fayee tax.
Waaw.
Léegi yow.
Wala li ngay wax arrangé wu leen.
Arrangé wu leen.
Waaw.
Ñoom ñi nga préparé benn pôle de communication ba xam bu dikkee, da nga ci gis ñu pertinent, ñu pertinent nga cay gis. Mais ñooñu benn masse bu ndaw la ñuy occupé. Mooy gis nga ñu jàng communication lañ xale indi. Ñoom ba Abdourahmane Diouf dane maanaam communication bi nga xam ne ñoo war président bi ñu ngi liggéey liggéey pertinent. Dégg nga, ñooñu muy wax noonu mooy ñi ñu bëgg a former pour ñu dem présidentielle 2029. Ñooñu leen bëgg a jàppale.
Dafa am benn gis-gis boo xam ne dama ko partagé ak yow.
Waaw.
Mooy boy yi ñuy jàpp ay lamiñu dara ak lii li leen jàppee, man dama gëm ne du dara, mais xam c'est juste pour saper moral boy yi.
Waaw.
Ban jàpp ni Sonko jaratu ko.
Waaw, ànd ak Pastef ak.
Parce que ñoom xam na ni Sonko dooleem nekkul ci wet gële.
Déedéet.
Booleem mi ngi ci booy yi, léegi dañuy fexe bu booy découragé ci moom.
Waaw, te booy découragé nañ, ndax booy wax ñu découragé mooy dañoo xàmmewut mbir mi. Booy dañuy def ne mbir mi Sonko la, tuumaal ko te du moom. Wallaahi yéen Sonko barki démb boo njaay ci campagne législative gis ngeen mu wax waxeen boo xam ne sax homme d'état du ñu waxee. Te nu ñaan defa tax. Fii la taxoon damay dem Mermoz Sacré-Cœur jàkkaarloog kooku mu tuddee di tudd balcon. Da dafay dem te ginnaaw Yàlla attaqué bu ñu leen attaqué moo taxoon yéen xale yi. Taxaw na man sama njaboot ku ko laal nangam ak nangam. Cofeel bu mu amoon ci yéen démb en tant que ñuy communiquer yéen tey la ko raw ci yéen. Mais mbir mi dafa sensé changement bu sew boo xam ne yéen comprendre leen. Dafa am ñu ànd ak moom jege ko di léppam te jëmmi Sonko arrangé tu leen ngir ay poste de responsabilité yu ñu yor.
Léegi sëñ Modou Assane ñu avancé. Sëñ Modou Assane Mbacké, ñu danoo mës a toog fii waxtaan. Waaw, waxtaan bu ñu bëri seetaan noonu, waaye mooy ci ñuy xonjam di njabar Sonko ba nga ne sa diggante Sonko ak Diomaye gars yi dinañ ci ñaanlu. Mais bu doon nii loolu am na, man dama jàpp ni ñay def ci Sonko lañ gën a sëgg. Parce que Sonko bi ñu gis korog, man mi xam nit xam ni bi muy wax sax 10 minute bi mu wax da ngay sentir ko amul kàttan mooy wax. Un homme affaibli doon jàmbaar ak gor moo tax mu génn di wax sax, mais mënatu ko. Sonko bi nga gis korog mu toog di annoncer le 8, ñu ne woon dafa feebar, ban jàngat ngay def ci loolu balaa ñuy egg ci jëmmi le 8, mais nga ñëw ci jëmmi Sonko moom?
Waaw kay, très bien, am nga def nga jàngat pertinent. Xam nga président Sonko boo xoolee jëmmam keroog bi ba muy wax, man dama ko analyser ci benn angle bu yemamaay. Mooy li mu wax ak temps bi mu wax ak jëmmi Sonko bi nafsihi moom mi doon wax te nga wax ko léegi. Mooy Sonko daf ni ci biir waxam moom dafa sonn daal, daa bëgg a noppalu. Mu noppalu nee na 5 fan ba ci samedi ak dimanche bu leen mu mat 7 fan. Yaa ngi dégg, waaye leen ci jaaxal ginnaaw ba mu avant conseil des ministres Sonko bind na ne daa sonn day noppalu ba Diomaye jot ko, te ñoom amoon nañ ci benn xew-xew boo xam ne annulé woon nañ conseil des ministres. Lu tee ñoo suspendre conseil des ministres bi ngir ministre bi mu nga xam ne moo ko war a jiite ginnaaw président de la république moom daal dafa sonn day noppalu, lu tee ñu aj ko? Benn question bi noonu.
Non, foofu moom mun naa la tontu.
Maa ngi ñëw.
Parce que yoon président absence président rek Moom rek moo war a tax.
moom la ñuy xaar. Moo war a tax Waaye dëgg la.
ñu fomm. Waaw.
Waaye foofu mën naa la cee dolli li ma bëgg wax kay mooy jëmmi premier ministre bi mu absenté, maanaam nomination yi ñu nommé keroog, laal territoire national bi, laalaale préfet yi ak sous préfet yi. Maanaam keroog nu ñu laalee ay nomination.
Surtout administration territoriale bi xam ne ëllëg.
Ñoo war a lijjanti wàllum élection yi.
Waaw ak.
Niñ ko laalee. Maa yaakaar dañoo yër ba xam ne Sonko du ñëw, ñu gaaw lijjanti loolu gaaw mu jàll, ndax dafa naa ne moom bu ko fekke woon Dana ci am loo xam dana ko contesté. Moo tax Sonko bul absenté ti, bul absenté ti, ndax ngaa yi nee nañ ku tukku ñu reer sa ginnaaw. Léegi nag loolu li ma ci jaaxal mooy biñ mooy nomination musuñ koo laal, niñ laal musuñ koo laal. Keroog nomination yi ñu def ni mu baree, ah néew ma mus am de, waaye ah man de benn yoon laa ko seetlu, muy bi ñu nommé seen 46 département yooyu nga xam ne ñoo jiite yoo xam ndawi CPS bi ñu leen defay chargé de mission. Loolu de laa ci sentir ci bu tolloog moom ci ay nomination wala ma xaw koo jege. Te bii nii dafa bari ba doy waar, waaye li muy bari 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 mooy Sonko dafa ma wax lu ma jaaxal. Dégg nga la mu wax ci dafa wax lu nu jaaxal. Mooy lu wax ci interview bi ne président bi ñu defee conseil ministre pare dafa ñëw ci man. Man damaa jàpp ne président daa def li muy def ba pare. Ngaa bu paracétamol am dem.
Ŋàbb.
Paracétamol.
Calmant.
Waaw.
Mais yow, pourquoi nga am scepticisme, maanaam xel bu teey?
Boobu dafa xas dugg ci sama bopp ba pare. Dafa xas dugg ci sama bopp ba noppi. Te dafa du nit génn ko ci dafa yombut. Ay action yu ñuy mën rek moo koy génn. Yu ñuy mën rek moo koy dindi. Maanaam bi mu demee itam atteindre objectif am mooy def na li mu bëgg a def ba pare, fexe na ba récupérer premier ministre am. Ndax jamono bii su séparation amee, ñaar ñëpp ay grand perdant la ñuy doon. Waaye li ñuy nekk nekk ay perdant, Diomaye moo gën a nekk perdant. Moo tax Sonko ak Diomaye dee doon waxtaan. Yow Sonko da nga wax ba xam ne amaana Diomaye arrangé tu la, Diomaye da nga wax ba xam ne yow amaana Sonko arrangé tu la, waaye kenn ku ne ci yéen ñaar li ngay wut bu ngeen tàqali ko heure bi kenn ci yéen ñaar du ko am. Waaw, yéen ñaar maanaam li ngeen bëgg bu ngeen tàqali ko heure bi Diomaye du am li mu bëgg, yow du am li nga bëgg. Waaye bu ngeen bëggee dualité bi nekk yéen ñaar téye leen ko ba ca kanam, su boobaa bu ngeen demee ci terrain bi Diomaye dana am Sonko perte, wala Sonko am Diomaye perte. Loolu moom génn kenn ku ne Dimbale
Loo bëgg a wax, am na lu sama xel dem de. Côté Sonko li muy ut ba sëñ Modou Assa, sëñ Modou Assa, waaye foofu moom junj la.
Waaw.
Junj boobu nag ak maa ko dégg.
Waaw, très bien. Dégg nga léegi Sonko, damaa gëm ni ci xikma mooy léeg-léeg nga bëgg a wax mbir, ay nit ñëw ne la bu ko waxee nii, bu ko defee nii, wala li dikk ne la bu ko waxee nii, bu ko defee nii, nga sensé. Te wolof day wax ne, sama sëriñ sax moo dama naan nit daal nga ne as gor nga yow, loo bëgg a wax wax, loo bëgg a def def, te na as gor nga ne moom loolu xamu ko. Nee na parfois nga bëgg a wax dara xam ne lii mooy dëgg, ne nit ñi ne la soppil wax ji waxee ko nii.
Pour yow Sonko bi mu ñëwee taxaw, li mu bëggoon wax wax ko.
Déedéet, li mu bëggoon wax bokkut.
Maanaam bi mu annoncé ni day ñëw.
Waaw.
Pour yow la ah.
Pour man rek li tax ma xam ne léegi moom dafa bind ci paasam ne suba daal dinaa def déclaration bu mag, grande déclaration, grande la wax de. Bi mu dikkee deful ak déclaration, xam nga lu mu def? Annonce.
Mais est-ce que nekkul ni annonce bi la bëggoon mu jàll?
Annonce ak déclaration.
Ñun nitu média yi dañ koy def de.
Yéen nitu média xam nga da ngeen koy def.
Des fois ñu ne fàng ab xët bind.
Dëgg la, waaye lu ñu ci jaaxal Waaye lu ñu ci jaaxal yow.
fekk danoo bëgg a jaay li ci biir. Des fois ñu man mii di faral di def journal ci rajo bi. Titré gars yi ne titre bi neex na, fekk boobu développement bi nga bëgg ñu déglu ko. Sonko keroog lu mel noonu la ma jox man sama jàngat loolu la.
Waaye ni nga jàngatee moom a jaaxal. Ni nga ne maanaam jëmmi Sonko moom dafa laa jaaxal ni nga ko gisee.
Waaw, non, affaibli tey après expliqué nee na parce que dafa sonn te yaram mu sutante.
problème bi Léegi sonn la def nee na. Te sonn boobu xam nga sonn ak feebar bokk, feebar moom mën na laa tëdd ba doo dem fenn.
Waaw, parce que nee na feebaruma te awma jàngoro.
Waaw, nee na feebaruma awma jàngoro.
Waaw.
Kon kay li muy jógee Petit Palais dugg ci kat katam bu sedd boobu, dugg présidence, fekk conseil des ministres 23 heures de temps, ab coono moom mënu koo xañ loolu.
Mais est-ce que nekk.
Ab coono mënu koo xañ loolu. Feebaruma awma benn gàllankoor te mu ngeen dëkk Petit Palais, ki dëkk présidence de la République, seen diggante matul 1 kilomètre. Loolu xanaa kay dugg ci kat katam bu sedd boobu ñu noonu. Dugg fee maa ab coono kepp moom waru ko mën a xañ loolu.
Kon li ñu imam Kanté wax yow daf mel ne da nga cee bokk.
Déedéet, man imam Kanté moom wax dëgg Yàlla ay waxam dëggaluma ko ndax.
Parce que nee na bindoon na démissionné.
Déedéet, Loolu moom dara wóoruma ci.
démission ba. Ba léegi Pape Djibril Fall nag moom nee na saa yi dara.
Déedéet, man loolu war a wóoruma ci. Te it maa ngi ñaan Yàlla bu mu am te Sonko loolu bu ko defee def erreur. Bu démissionné Sonko nguur gii yaa ci gën a yaay sax Jomaay mi ngi ko jox, yaa ko ci gën a yaay.
Kenn du geddloo moom.
Déedéet, waaw kay, yaa ci gën a yaay Jomaay mi ngi ko jox. Yaa ci gën a yaay itam Abdourahmane Diouf bi génn di fontoo nit ñi. Yaa ci gën a yaay koo ci gis muy exercer. Parce que nguur gi population bi ñoo ko joxe, ñoo ko moom. Te yow lañ ko jox nga paas Jomaay ni ko den ni ko téel ma. Mbir nag saa yoo xamee ne yow yaa ko moom sa alal te nit yow lañ ko yéene te kuñ ko joxe itam yaa sant yaa leen sant ñu jox ko ko, maanaam lu la mën a dal ci lu la metti la gën a rafet mooy nga muñ muñ mu rafet. Te nag seet la nga jàpp nit boo ko defee am li nga bëgg. Mooy nit ñi de parfois nga seq ak ñoom mbir ñu di ko xeex ci suuf te duñ bëgg kenn bokk ci, ndax loolu mooy méthode bi gën a baax ci li leen ba man may liñ bëgg. Yow itam su boobaa bu leen may dara ci suuf, bu la neex nga xeex ak ñoom ba tere leen sab añ, ñu xeex ak yow ba tere leen sab reer, waaye boo dikkee ci nit ñi tey nee leen ñoo bokk reer.
Waaw, li mu leen di jaral pour ñu jëlee la fa na la ko jaral ba nga
Pour nga jëlee leen fa, pour nga jëlee leen fa.
Comme bu ñuy bañ kenn yëg ko itam ngay bañ kenn yëg ko. Dégg nga? Suñ dikkee ne suñ dikkee ay la sab añ démb ne la ay la sab añ ñëw ci public bi ne ñoo bokk añ. Yooyu itam démb nee na wax nañ dëgg, même su maa leen invité reer ñoo bokk reer. Te man wóor ma ne Sonko boo xeexee ci kaw gañe, boo xeexee ci suuf gañe, lu mu def gañe. Parce que bu xeex ci suuf ñoom seqal xeexab suuf ba danañ xam ne am na population ma boo xam ne mais ñu ngi ci biti te buñ bokkee ci coow li féete
Mais est-ce que nekkul looloo tax mu woote?
Waaw, loolu Sonko xam nga mbir mi man damaa gis ne man boo gisee ma am saasu lu ma xalaat wax ko.
Maanaam?
Dégg nga Omar, mooy may liggéey di yor sama bopp. Dégg nga? Te sama sëriñ daf ma ne woon say xalaat bu ko dénk kenn noonu, loolu yàgg naa ko wax. Del xalaat di wax. Te man Sonko lépp loo xam ne da ko nar a dugal ci am sànnaar danaa ci jël sama temps ma xalaat ci. Seet la ko ci génne ci jàmm ak salaam mu bañ ko indil benn problème ma wax ko. Su ko defee nag li waral woote bi mooy daa bëgg a wan nit ñi ñoom ñi naan Sonko gaa yi bàyyi nañ ko.
Pour yow lan moo waral woote bi?
Di wane ne it Jomaay wala ñi ànd ak Jomaay wala peut-être coalition Jomaay am nañ nangam ci électorat, bëgg leen wane na nit ñi ba tey man la ñu àndal. Waaye Yàlla xam na ne su wootee mbii ku wuyu wut te di patriote, yaa ngi néewal dellu Ousmane Sonko, yaa ngi koy wor itam wor ku ko jur.
Man démb wax naa ko benn waaye nee naa ku mu lebaloon ci bis pour man ci bis bi.
Bis bii dong la ko soxla. Gis nga meeting yi mu doon woote ak terra meeting, méga meeting yooyu yëpp mu doon def ci Diamniadio, ñu doon defee grand théâtre ak yooyu yëpp, c'est pas important.
Waaw.
Bii moo am importance.
Waaw, man de loolu laa jàpp, dama jàpp ni bis bu mës a am.
Waaw, bis bii rek moom mooy bis bi koy sagal moom. Gis nga bis bii saa yu ko bisu boppam la.
Maanaam bii bisu boppam la.
Bis la boo xam ne lim ci jublu mooy suñu demee ba mbooloo mépp dajee ba ñëw mu wax ñëpp accepté reconnaître li mu wax ba ñëpp tasaaroo. Ah, politiciens yi danañ naa suñu liggéey ba tey kiyagul de, nañ liggéeyaat. Ñoom nag duñ tekki seen gàmb. Bis bu ñu xëyee Sonko dajale nit ñi, bu ñu xëyee xëyaat ci lu tax Sonko diggam ak nit ñi am problème. Waaye nit ñi dañu war a fexe ba mu réussir à 100% ba nit ñi ñëw ba maanaam Dakar ku fi bëggoon a def beneen activité bu dul activité bu Ousmane Sonko, nit du ko xam, nit du ko yëg, nit du ko gis, nit du ko faale, nit du ci jëm, nit du ko xool.
Kon patriote doonoo war a fexe ba mu réussir.
Loolu mooy li patriote war a def. Dañu war a ñëw mensualité à 100% bu kenn manqué.
Mais bu ko échecgee musiba am.
Ku mën a ñëw ñëwal. Bu ko essayé te gis nga échec bi mën na nekk loo xam tey bu doon Macky Sall mu doon réussite ci moom, bu doon Abdourahmane Diouf mu doon réussite ci moom. Mooy Sonko mën naa woote dajale fi ci misaal maanaam 20 000 personnes, dégg nga, mu nekk échec ci moom. Te bu Bougane Gueye dajale woon 10 000 personnes mu nekk réussite ci moom. Xam nga wax baax.
Xam naa baax la nga wax.
Waaw, Diomaye maa jëmmi Bougane mën naa dajale 10 000 personnes mu nekk réussite totale boo xam ne France 24 sax mën na koo génne. Sonko woote am benn 20 000 personnes mu nekk échec total boo xam ne France 24 sax mën na koo génne.
Loolu fan nga koy xamee? Élection yi am na ñoo xam ne bu ñu amee benn député victoire la.
Waaw, waaw, am ñoo xam ne
Te Sonko mënatul am benn député, défaite la.
ba amoon 50 député defet la, 100 sax bu ko amoon defet la. Foofu laay waxee. Moo tax kon yéen dégg naa diw ak foog naa diw ak diw dana fay nit dana fa daje, kon jërul dem déedéet. Na kenn ku ne yéenal sa jëm bu ci Sonko nga sarax ko ko mu gis na dégg la.
Sëñ Modou Asta, léegi ñu jeexal, dinaa ñëw ci Abdou Karim Gueye, moom la ñuy daanelee. Ab sëriñ laa dajal, dama di si opposition, xam ne ñoom lu ne la ñuy wax Sonko, li ñuy seetlu sax ñun du ko seetlu. Li weex lu mu sol, am na ñu ne c'est mystique. Datu le 8, am na ñu ne c'est mystique. Même baatu 8 bi sax, parce que waa xam ne njëkkul jàpp le 8, li 8 lu mu yàgg jàpp la, mais nee na le 8 bi moom teeraa lay doon chiffre bi ak.
Non, mystique la kay effectivement. Yàlla dafa wax ne binduma dara, maa xalaqna samaawaati wa maa baynahuma laa'ibiin maa xalaqnaahumaa illaa bil haqq wa maa baynahuma baatilan zaalika zannul laziina kafaru. Neen diggante asamaan suuf li ngeen ciy gis muy dem ak a ñëw, binduma ci dara pour hasard. Lu ma gis rek lu ma ci bind rek nee na mystique la. Nee na binduma leen ngir nee na ay caaxaan yi. C'est-à-dire boo demee ci xel mu nujoom daa am bis yoo xam ne ak heure yoo xam ne dañ koy favoriser. Par exemple ki nga xam ne tey bidéowam dafa jàpp biddiw bu ñuy wax xataarit. Xataarit tey boo jëloon benn kii benn tey boo jëloon benn dessin, dégg nga, maanaam xibla yi day nekk juróom benn xibla, maanaam juróom benn xibla mooy jëmi biddiw bi, juróom benn xiblaam. Misaal ki nga xam ne biddiw xataarit la, li tàmbalee 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures ba 3 heures, su fa ñaanee mu nangu, su fa saraxee sarax ba dox, su fa lijjantee mbir mu sotti, bu fa xeexee mooy man, bu fa xuloo mooy man. Mais ni ko dàmbalee ci 4 heures, 5 heures, 6 heures balaa jant bi so, lu mu fa di lijjanti du lijjanti ko. Ki nga xam ne itam biddiwum xataarit la, li tàmbalee maanaam 4 fan ba 14 fan, li ñuy wax badru yeddi, maanaam ba 14 fan ak ñeent ca weer ba, wala li ko tàmbalee ci 24e suur ya Ba 30e journée ci weer wala ba 29e journée ci weer. Lu fa def, li mu fa lijjanti rek mën na réussite totale. Loolu ba nga xam ilmu nujum yi ñoo ko comprendre. Li Alxuraan naan wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtadun. Mandargal naa ci xam-xamu ilmu nujum, wàllum biddiw, ci wàllu astronomie. Ngeen war a mën a comprendre seen situation ak seen i mbir ak lépp lu mu doon. Beneen bi ci des sax mooy jëmmi couleur bi muy wax. Xam nga dafa am loolu mystique bu ñu ko waxee dañuy defee ne rek mystique li muy laal mooy affaire wedd Yàlla, affaire nangam ak nangam. Déedéet, mystique li ko laal bari na de.
Àdduna lépp mystique la.
Ah, lépp mystique la. Yonent bi dafa am aksiru siyaabakumul bayaad.
Des fois nga sol yére boo xam ne sax c'est mystique.
C'est mystique. Par exemple da nga gis mag ñi daal wax ne yére bi ñu wax naat, xam day am noir am blanc, ne danañ ko sol parce que danay dàq cat ci seen yaram. Mooy dina aksiru siyaabakumul bayaad. Yonent bi dane maanaam na ngeen bari di sol yére yu weex. Na ngeen bari di sol yére yu weex. Ndax ne yére yu weex dafa am yu ci ne yoo xam ne moo gën lu dul moom. Loolu da ko daan wax. Kon bu waxee yére bu weex boobu
Des fois sax ñu ni la boo maanaam boo mënee sol lu weex moo gën ci yenn bis yi.
nga mën a sol lu weex moo gën.
Waaw,
Dégg nga? Am na beneen biddiw bu ñuy wax al boo ko am nga sol leneen, jeex na.
boo ko amul na nga sol leneen. Mais lu weex li moom dañ ko ciy jiital, te boo xoolee perkaal ak armal ak ni bu nit ki juddoog ba muy dem ak weex.
Xusoo siinatukum inda kulla, waaw, weex la, dégg nga?
Waaw
Te amul fu ñu yaxal ne nañ def weex, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbàjj yi ñu ko sàngee woon du yëpp weexut de, yëpp weexut, dégg nga?
waaw.
Waaye nit ñi ñoo comme ñooy def di xalaatee ni nga xalaatee.
Xam naa baax na.
Boo jëlee biddiw bi ñu wax almushara, moom ay rawxaanam toujours bu ñuy féete droite mooy jëmmi. Gis nga tey ba amoon bi dinaa la ko dessineel ba nga comprendre wala bëgg a wax ba ay fekk ñu ngi wax sarxul yamin, tout le temps ñi ngi jëm ci côté droite, moo xam droite bi xaw a féete kanam tuuti wala bi xaw a diggu nii wala bi xaw a ginnaaw nii, fekk rawaxaane ñi ngi fi, kooku lu mu dugg mën na caa génn. Waaye ba rawaxaanam déplacé wu féete ko gauche, maanaam lu mu dugg maanaam gàcce rek la cay amee. Dangay gis ko àll waa man li tax lu ma dugg du sotti, lu ma lijjanti naa ma, lu ma yaakaar nii naa gis ko àll man sama loxo ma neex, su ma jaayoon téléphone bi 100 000 francs sax nit jënd ko. Kii de man su ma yoroon luy jar 100 000 francs bu jëndee ko 30 000 du jar. Moo tax la huit chiffre bi c'est mystique, kenn du ko weddi. Mais nag ñun mystique kenn interdit wuñu ko fi feek maanaam wuuti wut ak ñun lu ñu Yàlla digal rek, kenn interdit wuñu ko. As sariya alxaadatu sariya maalam yu xaalifu sariya. Borom xam-xam ne nañ aada sariya lañ koy jàppee di ko jëfee, li feek ñëwul ne contredire ak li yonent bi wax, ñu door koo sànni fee. Mais li fekk contredire ko dañu koy utiliser di ko def.
Macha Allah.
Voilà.
Sëñ Modou Asta Mbacké, waaw, së Ahmed Aïdara dama am lu ma dégg mu wax, ñu bari di ko ŋàññi, mu ne le 8 bi am na ñu taxaw pour yàq ko, moo tax dinañ taal yeneen daay ci actualité pour faye ko ko.
Waaw, loolu.
Tey bi ma gisee ni mbir yi diroo ko nii, mel na yeneen actualité te def na woon sax kaaw ma jàmbal ci lay bokk.
Waaw, léegi loolu mu waxoon en tant que journaliste, di doon journaliste vraiment bu pertinent, bu ma rafetlu liggéey malgré léeg-léeg ñu wët.
Maa ngi dégg nag gars yi di ko ŋàññ ci lu bari, mais bëgg naa ñu li mu waxoon ñu dégluwaat ko ak xel, parce que da ci am yoo xam ne des fois daa am lu koy dëggal aussi.
Waaw, xam nga li mu wax, xam nga, waaw, xam nga ñun Pastef daa am dañoo am benn problème, mooy ñun chaque jour débat nañuy focus ci Ousmane Sonko. Bu ñu wax loo xam ne du favorable ak moom, bu ñu ko waxee rek tout le temps da ngay gis ko sans classe dañuy gaaw mer. Mais parfois man ko mel ni man léeg-léeg ma mer pare yaddaat sama bopp, xam ne nag mbir yi du waxtu wu ne bàyyi rek bay, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqare. Wa taaratan bi jamaalin wa taaratan bi jiyaadi la Cheikh Ibrahima al-Masxari waxoon.
Kon bis bi comme li mu wax am na ñu ko bëgg a suulee ay coow.
Ay coow, waaw, gars yi danañ ko jéem a suul, waaye mbirum Sonko nag neexutu suul. Mbirum Sonko moom neexutu suul effectivement. Mais ma ci desam gis naa patriote yi focus nañ ci di lu ñuy wax wala ku ñuy tontu rek dañ naan waaye ñun ñu focusaale ci bis bi. Gis naa ñu koy def. Benn ba ci des président sa kii bi, sa meeting bi, bul ci topp sa xol. Président Sonko lay wax.
Waaw, maanaam
Maanaam am na ci ñoom ñoo xam ne xam nga leen, miin leen, ñu jege la démb di say nit, tey jii gis nga ne changement am na ci ñoom. Waaye woo leen téléphone, ñëpp woo leen, dalal leen.
président gis ngeen war na ñëw.
Non, président nag wuti fa dara. Non, président wuti fa dara.
Militant la.
Non, wuti fa dara. Man gis naa ne nag loolu du ko jar, loolu du ko jar. Loolu xam nga par exemple, xam nga itam parfois nit ñi suñ la bëggee tuumaal ci yenn yi di ko daw tuuti baax na. Président wuti fa dara. Président li tax wuti fa dara mooy ñun dañ koo jox nguur ngir mu teel nu ba jamono. Léegi ñun la ñuy liggéey pour jël nguur gi mu jébbalaat ñu ko ci jàmm ak salaam. Kooku moom mën na cee bañ a bokk. Mën na cee bañ a bokk moom. Mën na toog xaar ñu te doxal ñu. Mais que li may wax mooy Sonko dafa am ñu amoon ay nitam lañ, te ñooñu tey gis naa ne pouvoir soppi na leen, ay direction soppi na leen, ay ministère soppi na leen, ay ndomba tànk soppi na leen, ñooñu ñëpp Sonko woo leen. Gis nga mbir leet naa booy guerre parfois sa nitu démb koo perte ngir yenn privilège naa ma ki naam yooyu, kooku da nga koy jéggal yenn yi te nangul ko yenn yi. Mooy bul sànni, mooy bul def rek ku mbirum ni la neex rek nga dagg sànni, bul def loolu. Parce que da ngaa jëm Ci examen boo xam ne mooy bi gën a difficile bi weesu, muy 2029, dañoo soxla jël nguur gi. Moo tax nguur gi ñu soxlaa jël 2029, fexeel ba koo amoon démb rek moom sa diggante ak moom la koy yàq mu dem ne ci leneen, na doon lu public loo xam ne moom mooy nekk ki nga xam ne moo woor te ñëpp xam ne kii Waaw, yow bul, waaw kay, bul may kenn lay.
bul may lay kenn.
Loolu laa bëgg wax. Boobal ñëpp, invité ñëpp. Boo dikkee itam sa discours, dama lay ñaan. Bul wax lu bokk ci démissionné. Boo ko waxee da nga ñuy sonal.
Non, sañu ko.
Bul wax itam lu niru ci ay attaque yu bokk ci camp bi nga bokk, bu ko def. Waxal say procès yi nga naal te bëgg ko liggéey, mu doy na sëkk. Soo paree itam nga def lenn. Mu ñun waa Touba war nga noo may am meeting. War nga noo may am meeting.
Non, nee na bu ko yaram bi may ak jot gi, nee na wëndeelu koy la fa seen def.
Wëndeelu kay, war nga noo may meeting.
Wëndeelu tour léegi jox naa ko tour, na ko tuddee noonu, wëndeelu tour.
Wëndeelu tour. Waa côté Saint-Louis war nga faa yokk sa base politique te bàyyi xel ña fa ne di liggéey. Mansour Faye kat bàyyi gi ñu ko bàyyi war nga ci xalaat yow Ousmane Sonko. Man mi ñàkk xel te xawuma dara, yëguma ne xew, xam naa ne bagi yomb na torop. Bagi gars yi dañuy waajal ay présidentielle te baasam soxla nañ ko, loolu laa yaakaar bokk. Sama xalaat laa lay wax de ba tey. Ak gisuma kenn na leer. Ñu dëgg waaw. Te del xool Serigne Moustapha Diop wàññal nañ ko xaalis ba xaw ma fu mu toll léegi. Xaalis xaw ma dégg may 12 millions xaw ma. Ku ñu wax 900 millions ñëw ba 12 millions. Baas bi lañ ko bëgg a téeloo te lee mu génn wóoruma nag, wala alam, damay wax sama xalaat ba tey rek. Waaw, gannaaw ba noonu waa Pastef lañ moom loolu ñuy wax na yoonu xam. Waaw.
Sëñ Modou, sëñ Modou, sëñ Modou, ah, nu ko tëjee Karim moom dama lay bàyyi parce que wax na fi ne Macky Sall limogé na ab ministre parce que góor jigéen la woon.
Na ko fi indi
Dugg na ci lu ne daal Macky mi mu yonu tey jii.
Wala na ko fi indi propagande, indi wàllu saar. Dinaa la dàq, waxul loolu.
Waaw. Nga ni.
Waaw, dama lay leeral fii.
Karim ngay tontu nii.
Waaw.
Ma dama xam na nag man newoon naa du ma ko boole sax ci waxtaan ndax day yàq sama waxtaan.
Waaw, man maa ko bëgg. Yow nu yow bëggoo ko, nangu woo ko, waaye man maa ko bëgg.
Xam nga
yow ba ñuy tàmbali émission bi laa la ko wax. Nga ne déedéet, loolu sax dañuy tardé.
Mais yow moom mënu ma la bañal dara.
Waaw, yow dama bañal dara.
Waaw, ñëwul, waaw.
Sama permis bii. Waaw, sama carte grise oto bii. Kan moo ko defar?
Nguuru Macky.
Am mi ngi ni. Li ñu bind nii saar bi nee na Macky Sall dana ko fi def. Daan la ki xoolal ci kaw li ñu bind ci kaw noonu lan la? Du genre.
Genre waa.
Saar mooy man feneen nii man mii Macky Sall nee na man du ma góor du ma jigéen. Waaw. Mais man du ma góor du ma jigéen. Genre bii la ne kooku ma sa propagande Macky daf lay dàq. Mi ngi nii sama permis bi. Kon sëñ Karim nga baal nu. Nga baal nu. Ba ci des tam mooy man damaa wuuteeg nit ñi lay taxé de naafiq. Man dama la taxé de noonu. Déedéet. Ndax itam damaa ànd ak yow. Danga maa jiitu sax laay wax ci ay at yu bari di défendre démocratie. Yàlla moo la fi bàyyi, waaye défendre démocratie moom rayoon na la yow. Man wala kon mënoon nga caa des. Kon du ma la taxé loolu, man du ma ànd ak nit démb ci coono tey mu wutee xalaat mu may waxee neneen. Waaye damaa bëgg nga bàyyi xel mel ni mbir mooy dafa am loo xam ne perte nga ko te dootoo ko amati. Mooy ànd nga ak waa Pastef yàkkamti leen. Yàkkamti nga leen mooy da ngaa gis ne reconnaissance bi ñu war a am ci yow amul. Waxoo loolu nag, mais man loolu laa jàpp sama xalaat ba tey. Ànd nga ak waa Pastef nga jàpp ne ñoom maanaam fi ñu la war a teg wala ni ñu la war a defal ni ñu la war a jàppee amul. Tax nga teel a gedd dem saw yoon. Loolu sax sama xalaat la ak su ma ne loolu nga def de, mais sama xalaat la laa lay wax. Te yéen Pastef ki nga xam ne ku am reconnaissance la ci ñoom. Te mu gën ci fuuf te gën ci kuddul ñoom. Muy Ousmane Sonko. Maa ko wax de man wala man ma moo gën ci man boobu. Xam nga nit ki da ngay wax li nga mën a constater. Sonko man mosumaa def benn jéego pour gis ko. Mosumaa def benn jéego pour déggante ak moom. Dégg nga Omar Gueye? Biñ nekkee opposition ba biñ dikkee pouvoir. Te def na benn acte de reconnaissance boo xam ne jëmee na ko ci man. Te wallaahi mën na ko caa bañ a fekk ndax ñëpp nga koy wër te man xëy na benn bis rek mu wër ma. Def na ko moom. Dégg nga? Kon su ma demee ba.
Foofu ngay daane la waaw.
Waaw, foofu laay daane. Kon Karim Gueye na comprendre ka ne. Dégg nga? APR ga muy jëm ak Macky Sall ma muy jëm. Ñooñu mënut a fexe ba wax leen lu dugg ci seen bopp. Déedéet, mënu ko, bu mu ko jéem. Parce que la mu leen def ak la mu leen wax démb, ba lu leen dal tey jii lu mu mën a doon ci ñi leen ko teg moom ci la bokk. Kon loolu bu ko bëggee mi ngi bëgg lu jafe lu jomb. Xataa yele wala xataa yele jël jamono fii sàmmil xiyaat. Benn Macky Sall ak njabootam bala koo mën a am na fexe ba jël gileem jaar ko ci bën bënu puso. Problème bi nag mooy ñi ko wóolu woon ñu nekk ay homme de confiance muy waa Pastef. Ak ñi gëmoon procès bi di ko combattre. Tey ginnaaw bi mu wanee ginnaaw Macky Sall yàq na leen loo xam ne mënatul duggaat ci seen biir xol. Kon léegi da ngaa des di aji yalang.
Man nag li ma lay baloo xel mooy nga nekk un observateur. Di analyser mbir yi ci nu woyof noo xam ne ku ko dégg dana xam ne yow jàmm ngay wër.
Non, Karim mënatul nekk loolu.
Waaw, kon jeex na. Kon yow attan nga ko, attan nga attan nga ma ko kon.
Karim daa réer. Non, baal nag.
Waaw.
Sama copain.
Kon waa attan nga ma ko, attan nga ma ko.
Karim bu yàggee fu mu jëm ñu ne ko bul yegg si.
Fu mu jëm bu yegg si, parce que daa am benn comportement boo xam ne yow nit yaa dul nangu pour amee ko. Bu la yow bi sonn jotee sonn nga. Bi déterminé jotee déterminé wu nga. Waaye day mel ni Karim daal benn problème la am. Mooy accepté na diw Yàlla def na ko kilifa tey. Te loolu àdduna noonu lay dox. Bis bu set ku doonoon kilifa lool nga xëy gis ko fii mu doon ab surga. Bu set nga gisoon ab surga lool tey mu xëy doon kilifa. Loolu Yàllaa ni bindee. Yàllaa ni àttee ay mbiram. Nahnu xassamna baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya wa rafaxna ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattaxisa ba'duhum ba'dan suxriyan wa rahmatu rabbika xayrun mimmaa yajma'uun. Loolu Yàllaa ni doxale, Yàllaa ni tëralee, di ko muñ. Bu fekkee gëmoo dogalub Yàlla, bu fekkee gëmoo dogalub Yàlla nga ci sant Yàlla sa borom.
Jërëjëf.
Loolu laay tëjee, di la sant, di la gërëm ci invitation bi.
Waaw, Yow ci man nga bokk.
Macha Allah.
Yow sama sëriñ nga.
Ah, dëgg la, kontaan naa Waaw, kontaan naa ci sa invitation.
Yow sama sëriñ nga. Di la gërëm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la sant, di rafetlu waxtaan wi ak xam-xam mi.
Jërëjëf.
Parce que des fois xam-xam di dem ci profondeur, di waxee ci ñëpp ci kaw la ñuy waxee, mais nag ñi ñeme dugg ci biir di wax, di xóotal, dafa xaw a jafe ci waxtaan, te yow ñeme nga loolu.
Waaw, day man loolu moom kenn mënu ma ko
Waaw, ñeme nga ko, te borom xam-xam day ñeme loolu. Maanaam borom xam-xam day ñeme ay jam-jam.
Waaw, kenn mënu ma ko Waaw, mooy man Omar damaa gis ne maanaam nit ñi su ma eggee bañ tee ma wax sama xalaat mooy doon naa seen ab jaam.
Macha Allah.
Donc bëgguma doon jaamu kenn ku dul Yàlla.
Sànq maa ngi dégg Sa Ndiogou di wax mën nañ tënk sa lépp, mais ba mu des sa xel.
Waaw, léegi nag sa xel mën nañ ko bañ a tënk, waaye mën nañoo tënk sa làmmiñ bii tax nga mën a wax li ne ci sa xel.
Macha Allah.
Loolu dafa am encore.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou Astou Mbacké. Waaw, doon observateur, doon kilifa diine, doon borom xam-xam bu ñu nawloo. Kon di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal suñu borom yokk ko wér, gën a barkeel xam-xam bi. Di nuyu El Hadj Modou Diouf, di ko gërëm, Abdou Tob ak Ablaye ak Cheikhouna ak Fallou, Omar Bun Xataab gi ci kàddu gi. Kon beneen àllarba bu waxtu wi jotee ñu dellusiwaat. Jërë ngeen jëf.